Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoolee li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëglekaay bi ne réew mi, askanu sunu gaal, rawatina ca Touba, fii ak 30 fan, yëglekaay bi ne weer képp rek dong, dëkk bu sell ba fas yéene accueillir lu ëpp 3 millions yi doomu aadama. Réew mi quotidien, yëglekaay bi ni mal moo ne njiitum réew mi, askanu sunu gaal de, ak li muy daj ca Touba yëpp, yëglekaay bi ne ba nëga ni mënta gañe Touba. Di am ba des daal mooy waa Touba ñoom ña ngay waajal màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasool gile ak mboole seen murid yi nekk ci askanu sunu gaal. Bis bi nga xam ni Serigne Touba noon bu yëg seen na ngeen ma ci sant la Yàlla, ginaar ba gileem, ku ne ngi sant Yàlla ci wàcce gi nga xamante ne moom la la wàcce suuf. L'Observateur yëglekaay ni ma ñett ñii de ñoom santuñu, ndax ni nga xam ni moom la ñu juddoo neexul leen benn yoon. Omar mii de 40 ans la am. Yëglekaay bi ne heure bu xamlam demee ci ni yaayam ci jëmi boppam, ka nga xamante ni moom moo ko ëmbaloon ba mu mën a judd, moom Omar, kooko baayam la, maanaam moog yaayam ñoo bokk bàyyi ëpp law. Lii neexul ci xol de. L'Observateur yëglekaay ni ma munaas yëkkati ay kàddu ni li ma naqari de mooy fi ma jaar ba juddu. Ma ne ko fu mu? Yëglekaay bi ni ma moom day nee yaayam ci jëmmi boppam ka ko violé woon magam la bu góor, frère am. Est-ce que M Sarr mi de moom wax na. Yëglekaay bi ne moom ne heure bu xalaatee ni moog yaayam ji ñoo bokk même baay, da koy jural ak bëgg a xaru. Da ngay seet lii rek, à qui la faute? Laaj naa la ko. Doom yi juddoo ci mbir yu yéeme yu doy waar yi de, saa su nekk de faatu rek la ñuy gis. Ay Sata Dieng mi ñu gën koo xam ci Michel, Libération yëglekaay ni ma moom de li tax mu faatu du lenn lu dul violé gi nga xamante ni moom la ko ndijaayam jàppoon violé. Li ci yéeme te doy ci waar moo di ndijaay ja de ba nëga ni kenn mënu koo teg gër jàpp ko. Yëglekaay bi ne mbir bi mi ngi xewoon niki le 17 août 2021 ak nëga ni Abdou Salam Dieng mi nga xamante ni yëglekaay bi ne mooy bàyyi Aïssata Dieng mi nga xam ni moom la ndijaay ja violé woon ba mu jële cag faatu, ne moom day fu mu dajeeg waa ji sant Ndaw di ndijaay Aïssata mi, su yóbbul ba kennam bu ko gisee nanu ko tuuke waay. Yaay Aïssata yëkkati ay kàddu ne moom kay ñun danoo waaru, jommi, jaaxle laa la wax, waaye nag delloo lépp ci Yàlla, ndax leer nañ ni Mamadou Lamine Ndaw mi nga xamante ni moo violé sama doom ji mu jële ci faatu de duñu ko mas a gis ci réew mi. Moom Aïssata Dieng mi dem day bàyyi na fi doom joo xamante ni yëglekaay bi ne aw turam la yor. Cousinam ba nga xamante ni moo ko yoral moom la mu bëgg moo di doom ja màgg ak jàmm ak salaam, te it doomam la ko def. Ñàkkoon seeni doom ci li nga xamante ni moo di lakk di ko jooy ba nëgë ni ca fa nga xam ne moo di li ngay rek ca Tiwaawoon. Waa Mbuur day yëglekaay bi ne tuuti kon ñu jël Le Quotidien. Yëglekaay ni ma pédiatrie Mbuur ba day maanaam fa xale ya nekk moo nara na tàkk jëppét, waaye mucc na ca. Mamadou Darama mi nga xam ni yëglekaay bi ne muccul ci police yi nga xam ne ñoo ne ca Allemagne. Bés bi Le Jour ak Vox Populi yëglekaay ne ma baayam day yëkkati na ay kàddu, wax na moom ne ma ne bu nu kenn rey laa la wax, sama doom ji mësta am feebaru xel, bu kenn daa dof. Est-ce que lii ñu naan moo ko dal dara dalu ko ci? Man xam naa sama doom, lu wokkul dërëm wokku ko, nit njaay la. Moom kay dañoo def lu leen neex rek faat sama doom ci nii ba noppi naa ma daa dof ak daa naa amul kii amul kaa amul nii ki naa ki sàmmati njaay lépp ci yem laa la wax. May leen Pape Diop jàmm. Yooyu la kàddu ko yëkkati. Direct News yëglekaay ni ma kooka Mamadou Lamine Massaly lay wuyoo. Yëglekaay bi ni ma Massaly day taxaw na solal ko robu avocat. Massaly ne Pape Diop ci jëmi boppam dem na ca Benno Bokk Yaakaar ci ak liberté ci teyu bakkanam, amul benn condition bu ñu ko tegal. Revue de presse du jour ko xamle. Massaly ne waaye bu nu kenn rey, ñii di wër ci dëkk bi naan ay soi-disant leader la ñu laa la wax, nañu noppi bala ñuy wax li ñu leen xamal. Président Pape Diop ak ñi mu àndal, Massaly ne amuñu benn leçon bu ñuy jukki ak a jàng ci kenn laa wax. Cey lii la ma gis ca Nigéria day bu xewoon ci askanu sunu gaal gi xawma fu nu jëm. 50 nit laa la wax ñoo faatu ca mbënn ma diggante juin ak négéni. L'Observateur yëgle kaay ne ma fi mu toll nii ci askanu sunu gaal gi day business bi nga xamante ni moo gën a doy waar du leen lu dul wata yi niy jaay te nu inondé wata yu bare bare bari. Yëgle kaay bi ne AV ca ne te ña ngay fii ca ndox ma. Le Témoin yëgle kaay ni ma nañu dem ca Thiès kaay fekk fa ki nga xam ne moo di Idrissa Seck, moom ci jëmi boppam defetu Benno Bokk Yaakaar ya nga xamante ni moom lay jëlee ca Thiès kaay ci élection yi locales yeeg législative yi nu génn, gàcce gu metti te doy waar. Yëgle kaay bi ni ma booy wër laa la wax victime complot ca benn dëkk ñaari gaar, soo fi bàyyee Idi doo ko gis. Ma ni lii complot dëgg la ko mën a dippee. Le Soleil yëgle kaay ni ma ca Mali day moom njiitum réew mi, président de la République monsieur Macky Sall day dem na fa ba pare nag di woo mboole seen communauté internationale bi le ngir nu ànd booloo laa la wax xeex lépp lu jëm ci wàllum terroriste. Yëglekaay bi ni ma moom day fas yéene naa lijjanti mbirum Mali ak Tchad ak Gabon mi lay Sall ngaari daal jàmm ko fa yóbbu. Walf Quotidien yëglekaay ni ma moom kay diggante Assimi Goïta ak ki nga xamante ni moom moo di Ouattara coow la ñu nekkee di daay gani taal ca Mali muy jëfa fa fi dey. Njiitum réew mi askan sunu gaal gi di Macky Sall day rôle sapeur pompier dëgg la fa joué, fay na daay ga bu kenn dama taal taalub ànd ak waa Yewwi Askan Wi. Yëglekaay gi nee yooyu la kàddu ko yëkkati maître Abdoulaye Wade lay wuyoo. Mame Boye nee bu ko kenn neeti alliance ak waa Yewwi Askan Wi. Est-ce que da ngay seet lii rek moom ci jëmi boppam sax day la mu nar moo di créer groupe parlementaire boppam. Wade day nee moom lii nga xamante ni moom la duggoon di ab erreur, pare na pour réparer ko, ndax kat alliance gii ñuy wax bu alliance bi sosoo laa la wax ba taxaw surtout ay jafe-jafe rek lay jural njiitum réew mi. Cëy lii ndax waa Yewwi Askan Wi lan bëggoon dinañ ko am. Laay Wade ne day génn, Pape Diop nga ca Macky Sall boo wattuwul laa wax seen xeex ba ca assemblée nañ ci wedde ci La jamono ak wéet ci xeex laa la wax contre ki nga xam ni moo di njiitum réew mi, président Macky Sall. Yëglekaay bi ne kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Jóg na laa la wax, taxaw defati mëni nam jàppaleeti waa village bu Tému Mbay ci li nga xam ni moo di programme bu séddoo coono yi. Taxawu na leen, tàppale na leen ci seen ay coono. Yëglekaay bi ne ma njiital des médias li daal xaalu dara ci njiitum réew mi, moom daal ma ngay jàppale askan wa. 24 heures yëglekaay samp laajam ni waa lan moo tax gaa ñi ragal Ousmane Sonko ci président wu 2024 yi le te yooyu la élection. Pape Diop mii de Tribune yëglekaay ne dafa sàq mi lanc Karim Wade ak Khalifa Sall ci candidature am ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Le Vrai Journal yëglekaay ni ma njiitum réew mi de fi mu toll ni tembe bopp ba tëju laa la wax, dafa nekk ci diggante casting ak casting ci tànn gi nga xamante ni moom la war a tànn premier ministre, gouvernement bi ni mu war a composé woo, ndax kat ñi nga xam ne ñoo ne ci kanamam di ay ministre, xaaj bi yëpp dañoo ñàkkoon ci élection yi ñu génn. Su ma génnee Fass, su ma génnee Fass, sunu làmb yëglekaay ne dinaa trahir Mbaye Gueye. Yooyu la kàddu ko ko yëkkati, Gris Bordeaux lay wuyoo. Kii day génnul, waajur sax ngir génn. Gris Bordeaux ne man ab produit wu Fass la, waaye duma traître wu Fass mukk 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 mukki. Fexe ba génn ci combat mag ka nga xam ne moo di Gora Sock. Yëglekaay bi ne kooko Fils de Balla lay wuyoo, daaneel na Gora Sock jël bu rëy laa wax ci 1 minute 32 secondes. Ma ne kay wane boppam laa la wax ci ay simili ca fa nga xamante ni foofa la dem. Yëglekaay bi ne kooko Kalidou Koulibaly lay wuyoo, ma nga ca équipe bu Edouard Mendy bi di Marseille. Dëggu dëggal laa la wax, wane ni Gaynde Njaay dëgg la, dugal na sax ab bii. Ma ne wane boppam la fa nekke comme na Sadio Mané mel ca Bayern. Na sunu gaynde yi daal ay jàmbaar dëgg la nu dëgg dëgg. Yéen ñi may teewlu itam jàmbaar ngeen, kontaan naa ci yéen, bég ci yéen. Waaw waaw, jant ram-ram soo xëcc bu daggul dikk ak lu mu teng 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 sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla war na jaam. Nu santaat Yàlla suñ Borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax, moom mi nu delloosi ba nu mën a jàkkaarlooti waxati ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu, ngeen di ma déglu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, danoo xawoon a jàpp rek, jàpp bu xaw a yéeme te doy waar. Sant ci Yàlla, waaw, sant ci Yàlla bu baax. Waaw, muy mel ni nag le retour lan wax, le retour de Fall Damel, xelleeti café gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy naan di ko simbuleexoo. Ah, tey nag café gi dama koy généraliser, dama koy généraliser, xaar gars yi ci commentaire yi. Su ko defee rek moom man di leen xelil bu baax a baax, di jaajëfal nag ñi nga xamante ni ñoo doon laajte ñépp naan ana Fall Damel, ana Fall Damel, fu mu ne, fu mu ne. Ah, wax dëgg Yàlla, am xam naa ni def ngeen ma seen ay xol ak seen xel. Doole jën nag ndox la, man sama doole yéen la. Alhamdulilah, am naa tan. Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, ba tiimaat micro yi ngir addu di wax, ngeen may man di teewlu, ma matal sama yéene ak sama mission ci yéen, ndax nee naa leen mission laa am ci askanu sunu gaal, àdduna wërngal këpp, ci di leen jox ay information yu wér te wóor fii ci Thiès Info. May jaajëfal équipe bi yépp. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñi ngi doon jàpp ci liggéey bi ci sama absence, ñi ngi doon jàpp ci liggéey bi di jéem ngir revue de presse bi bañ a taxaw. Ku ci mel ni Malick Sarr Guèye mi nga xam ne moo ko doon def fan yëpp, maa ngi koy jaajëfal, di ko kontaane, di kontaan ci équipe bi yëpp. Loolu day wane ni wax dëgg Yàlla lu waay di jàpp di ko def rek, wax dëgg Yàlla, boo ci amee ay jafe-jafe mbaay gàllankoor, sa naataango dina la ci jàppale, teel la ko, awal la ko, jàppal la tànk ba keroog nga ca mën a tegaat sa loxo. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ñëwaat nañu. Sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci àddu gi nu àddooti ngeen dégg nu. Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàcc, waaye di leen bége, di naan café gi ak yéen ñëpp ñi ne ci biir réew, biti réew. Maa ngi xaar ñëpp ci commentaire yi. Gars yi, namm naa leen nag, namm naa ñëpp. Damay bañ a lim, ku lim juum, ma teg ci sama waxu bopp ni doo juum, da nga dul matal. Waaw, ay ca kon bégg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Vraiment kontaan naa trop si àdduwaat ngeen dégg ma. Billaay wallaay. Waaw, di jéggalu nag ci taxawaay gi, yàggaay gi dafa xaw a yàgg, daanaka def na 10 jours yoo xam ni àdduwuma ngeen dégg ma. Maa ngi tuub bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan ci yéen ñi may teewlu ñëpp wér gi yaram, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma ko. Yàlla na Yàlla defal tawfiix ak taysiir, saxal ñu ci ndam ba faaw. Waaw, mën da ñàkk nag ma wax ci doomi Gosaas ji nga xamante ni Tanoor lay wuyoo. Moom ci jëmmi boppam dañ koo jàpp, ñu ngi ko jàppee ca Gosaas. Li tax nu jàpp ko nag, li ma jot a dégg ci ñenn ñi, li ñuy fësal ak xamle, moo di da doon amal li nga xamante ni moom moo di tournage u Tam Xarit, di ko waajal. Am na mu dégg woo nag, Am nu mu déguisé woo, na mu déguisé woo nag mel ni lu jigéene ba mu ëpp, ñu daal di ko ngoy di ko toppee li nga xamante ne moo jëm ci wàllum góor jigéen, maanaam borom ñaari tur yi. Wax dëgg Yàlla nag, ñu ngi koy soutenir ndax suñu frère la, ñu ngi koy soutenir di ñaan rek Yàlla def jàmm ak salaam ci moom. Yàlla rek moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam ba mu dellu si suñuy loxo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.